Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba tey ñi ngi àndaat ak yéen ci Xisnul Muslim, te ñu toll ci ñaan yi nga xam ne moom la nit ki di ñaan bu tëdd, balaa muy tëdd di nelaw. Maanaam bu ñëwee ba ci place bi muy tëdd, ñaan yi muy war a ñaan balaa muy nelaw, am na ñaan yu ci jàlloon. Ba tey bokk na ci ñaan yooyu ñaan gii ñuy bëgg a wax, mooy: Allahumma innaka xalaqta nafsi wa anta tawaffaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytaha faxfazha wa in amattaha faghfir laha. Allahumma inni as'aluka alcaafiya. Ñu baamu ko: Allahumma innaka xalaqta nafsi wa anta tawaffaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytaha faxfazha wa in amattaha faghfir laha. Allahumma inni as'aluka alaafiya. Loolu mooy allahumma, yow Yàlla, innaka, yow day, xalaqta, yaa bind, nafsi, sama bopp, muy sama ruu wala sama jëmm, wa anta tawaffaaha, te yow yaa koy rey, laka mamaatuha, ak deewam ñeel na la, wa maxyaaha, ak dundam ñeel na la. In axyaytaha, soo ko dundalee, faxfazha, nanga ko wattu, wa in amattaha, soo ko reyee, faxfir laha, yal nanga ko jéggal. Allahumma, yow Yàlla, inni, man day, asaluka, maa ngi lay ñaan, alaafiyata, jàmm. Kon bi mu demee bay tëdd, mi ngi xamal borom bi tabaraka wa taala ne ko: yow dong yaay ki nga xam ne yaa bind sama ruux gi, te yow dong nag sama ruuxu gii ci loxoom la nekk. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci waat yim daa waat, daa wax ne: wallazi nafsu Muhammadin bi yadi, wala wallazi nafsi bi yadi, maa ngi waat ci ki nga xam ne sama ruuxu gi mi ngi ci loxoom. Kon ruuxu ci loxol borom bi rek lay nekk. Mu ne: wa anta tawaffaaha, yow dong yaa koy rey, wa mahyaaha, yaa koy dundal. Bu neexee borom bi tabaraka wa taala, moom mooy rey, waaye moom it mooy dundal. Kenn mënu la rey kenn te deewam jotul, waaye kenn mënu la dundal kenn ginnaaw bu deewam jotee. Kon in ahyaytaha, mu ni soo ko dundalee, faxfazaha, yal na nga ko wattu, wattu ko ci ay musiba, wattu ko ci shayatin yi, wattu ko ci ay feebar, wattu ko ci ay shirk, wattu ko ci ay njabar, wattu ko ci mboolem lépp loo xam ne rek dafay lore. Waaye wa in amattaha, soo ko reyee nag, faxfir laha, yal na nga ko jéggal, ndax xam ngeen ne laa yaxfiru dunuba illa Allah, sunu borom tabaraka wa taala rek mooy ki nga xam ne mooy jéggale ay bakkaar. Mu ne: allahuma, yow Yàlla, ba tey, al inni, man day, asaluka, maa ngi lay ñaan, alaafiyata, jàmm. Xam ngeen ne sunu borom tabaraka wa taala moom la ñuy wax ne anta salaam wa minka salaam. Yàlla moo moom jàmm, moom mooy joxe jàmm, te ku mu jàmmal nga jàmm. Kon yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala may jàmm. Ñoo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu tawfiq ba ñu man di jëfandikoo ñaan yi nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci sunna, te ñu tënku ci te bañ koo weesu, ndax lépp loo xam ne rek dafay jóge ci feneen wala ci keneen, lii nga xam ne moom la diina jàngale da koy daal di gën. Kon ñu ngi leen di wax daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.